Mouhamad Rafael Mbàkke dama ko wekk, ndax dafa nekk ci yoon di def loo xam ne mooy dëgg, mooy yoon, mooy day ñëw di xutba, dem ci jumaa ja di wax xaala laaw xaala rasul. Loolu mooy yoon li sëñ Mouhamad Rafael Mbàkke di def. Mais sëñ Mouhamad Rafael Mbàkke tamit loolu muy def tamit pour beneen teg sew sew tamit ñu tegaat ko ci ak benn doomu maam Abdou Aziz boo xam tamit kooku tamit macha Allah day wax dëgg. Mais ànd ak loolu ak ñoom li ñuy wax lépp ak li nga xam ne ñi ngi wax dëgg, yoon wi bari na. Man mësuñu ma dégg benn yoon fu may wax damay joxe exemple ci Mouhamad Rafael Mbàkke, ndax dégg ngeen benn yoon mu mës a toog ma manque respect Mouhamad Rafael Mbàkke, te du ma ko manque respect nag, du ma ko manque respect. Te su may wax ak moom du bokk ak ñeneen ñi may waxal, ndax lu mu kii mi ngi góorgóorlu pour jéem askan wi gindiku, di jéem ci di wax ay xutba, di wax xaala laaw, di wax xaala rasul. Kooku kon ku nu war a naw la. Doomu maam Abdou bi tamit noonu. Waaye tamit dafa am benn ndëgg sërëx boobu il faut que sénégalais xam ko, ak ñoom lu ñu baax baax ak fu ñu mënta toll nanu nekkul ni tey doomu si am na yoo xam ne yéen a ko teg, yéen Sénégal yéen a ko jël ngeen teg ko, mooy li ma leen wax, te seen gëm-gëm la, te loolu dañ leen koy bàyyil, doo leen ko imposer nit ñi, non non. Ndax Yàlla suñu borom mi moom àdduna, bind àddunaam, bind diine lislaam, yéen Sénégal gii da ngeen koo weddi. Yàlla ci boppam moo ne Muhammad sallallahu waxal dëgg bi jóge ci borom bi, ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil. Yéen ngeen taxaw weddi Yàlla ne Yàlla mayewut, Yàlla sàkkut, sëriñ bee sàkk, sëriñ bee moom, sëriñ bee bind, jaamu sëriñ diw ngeen di sant keneen ku dul Yàlla. Te Yàlla bu ko neexoon mu faat leen léegi-léegi, bu ko neexoon mu faagaagal leen léegi, waaye nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxal dëgg bi jógee sa borom, ku mu neex gëm, ku mu neex nga weddi. Kon ñun kon foofu la ñuy ñëw di taxawee foofu di wax ak yéen, muy dëgg Yàlla borom subhaanahu wa taala. Mu neex leen baax na, bu leen naqare tamit booy ba mu naqare, mais dinañ leen leeral dëgg li nga xam mooy li nekk. Kon dafa am ay ndëgg sërëx yoo xam ni ci Sénégal yooyu ngeen teg, comme kii doomu Serigne Fallou la moo gën keneen ku dul doomu Serigne Fallou. Déedéet, du loolu de. Kii doomu El Hadj Malick la moo gën keneen du doomu El Hadj Malick. Déedéet, du dëgg. Loolu yéen a ko wax. Ndax Serigne Fallou xam naa ne moom du ngeen mëne da ngeen ko yemale ak Noox alayhi salaatu wassalaam, ki nga xam ne doon ab yenent, doon bàyyu yenent yi, bokk ci ulu azm. Xanaa du ngeen mëne seen kufur ak seen weddi, donte da ngeen koy wax nag, donte nag jël ngeen sëriñ si ba kawee leen ci kan kaw Yàlla, waaye loolu ku ko gëmit yaa ngi gëm loo xam ne du dëgg, yaa ngi gëm loo xam ne ay naxee mbaay la, yaa ngi gëm ay caaxaan. Boo ci deewee am problème. Bu la neexee ajal sa sëriñ, aj ko ba fu mu la neex mu toll fa. Yent Yàlla nox boobu doomam ma nga safara. Kon doomu Sëriñ Fàllu bu jubut, wala doomu sëriñ Abdou Lahad bu jubut, wala doomu Baay Ñas bu jubut, wala doomu Alaaji Maalik bu jubut, wala doomu Sëriñ Tuubaa bu jubut, wala doomu Maodo bu jubut, ku ci jubut la dal yent Yàlla noox doomam mooy dal doomu Sëriñ Tuubaa, mooy dal doom. Moo tax nekkul ni doomu diw laa rek tax na ñu ne jub nañ. Seen yooyu ay ndëgg sërëx la yoo xam ne ay fen yéen ñu ko tegal. Seen kaat gàlle yi comme li may wax, yéen ñu ko tegal yéen Sénégal, ne loolu bu ko kenn weddi, ku sant Mbàkke rek kooku texe na. Looloo waral tey ñu mën a gis fii sëriñ boobu sant Mbàkke mu yéeg ca oto ba, mooy kooku doon wax naan déy déy déy, mi ngi fii ci paas bi, mu mën a toog di ñaan ak ñaan ni mu fooree, mais sëñ bi mi ngeen a tat naan sàngara ne dur taxaw naan déey borom kii déey tari allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani, déey déey sama maam moo fi kii, ñu jokk addiya. Loolu lan moo ko waral? Mooy fen yi nga xam yéen ñu ko gëmloo ne ku sant Mbàkke doon doomu sëriñ diw rek kooku texe na ba ay nit, wala mu sant si wala mu sant ñas. Léegi ba nga xamante ne si léegi doomu diw boobu léegi màgg na màgg, même buy naan sàngara ku mu dem nga ñaanal la yow dalay texe, ku dem sa xaalis da nga war a jox addiya nga jox ko ko. Mais bandi bandi Mbàkke naan katu sàngara bu sant Mbàkke ak naan katu sàngara bu sant Jóob ak naan sàngara bi sant Mendi benn la. Loolu da ngeen ko war a xam. Lii ay fen la yu leen tegal ci réew mi. Seen kaat gàlle yi teg ko fi, mais gàlle Serigne Touba, gàlle Alaaji Maalik, gàlle ba, wallaahi du dëgg. Bu leen neexee na ngeen gëm, mais ku ci dee ak sa bàmmeel, barki alquraanu karim, barki alquraan ko barki al billahi lazi laa ilaaha, du dëgg, billahi wallaahi du dëgg. Nekkul sant Mbàkke rek tax na rek texe nga. Da ngay jub texe, da ngay jub, da ngay nekk ci ak njub, tegu ci siraatal mustaqiim. Mais Mbàkke Mbàkke buy mandi naan sàngara nangu jabaru jàmbur, mais yow tey pour ñu kii la rek ñu ne kii. Kon pour foofu damay jox ak leeral rek. Noonu la mel tamit Mbàkke Mbàkke bu baax, kooku baax na, kooku Yàlla baaxal na ko, muy jub di julli di tegu ci siraatal mustaqim di jàngale diine, kooku ku baax la.
Kooku ku baax la, kooku kun war a nawoo la, kooku kun war a wekk la. Mbir mi ko du ci ay sant, mu jëm ci Sisi, mu jëm ci Jóob Jóob, mais bandi bandi rek la, naan ko sàng, naan ko sàng rek. Seen dil yi, seen yii ngeen gis Sénégal ay dil la. Sëriñ boo xam ne du jàng, du xam-xam, du ay hadis, du lenn lu muy joxe, mais loo xam ne bayloo nit, foowee doomu aadama yi. Léeg-léeg sax ñu boole ci fecc, léeg-léeg am ñu ci boole way, am ñu ci boole ay tëgg sabar. Loolu ay caaxaan la, ay tappale la, ay tappale la. Te yii yëpp nag ngeen wax nag du mag ñi. Man mosuma dégg fu ne Sëriñ Tuubaa bis sàngam toog na taalibe sàngam yi toog ñuy tëgge mbalax, mosuma ko dégg. Ay tëgg ndënd ak xiin, man de mosuma dégg ci histoire ak li ngeen mën a sosal Sëriñ Tuubaa yëpp, ak li ngeen di waxal Maodo Malick yëpp, ak li ngeen di waxal sunu mag ji baax yëpp, ci wax yoo xam ne waxi kufru la, wax yoo xam ne ku ko gëm gëm nga lu bon lu yées. Mësuma dégg ba ngeen dolli leen ci seen wax yi ne Sëriñ Tuubaa fekk na benn bis diw sàngam doon fecc. Sëriñ Tuubaa mës naa toog mu def ab tànt boo xam ne xiin ba ndënd yaag sabar ya di dàqe, mësuma ko dégg. Loolu après Sëriñ Tuubaa la ñëw, après El Hadj Malick la ñëw, après Baye Niass la ñëw, après Limaamu la ñëw. Ci laay soog a gis seen yii. Exemple rek na laa leen jox ci seen, mais dama leen di wax ne comme ba tey nit boo koy kii nga waxal ko lu mu def, mais man seen yii moom, seen tappale yi ma gis nii daal, wax dëgg Yàlla gisuma koon ci jamonoy maam Borom Touba. Dégguma bokk ngeen expliqué ma ne Sëñ Touba mas naa toog benn bis te taalibe yi di tëgg ñuy fecc, sëñ ba toog. Gis nañ ba ay nit yoo xam ne tey maanaam ñu jiite ci diine ji dañuy toog sëriñ bi, taalibe ba day fecc ba wangeetu ba wëndeelu ba wëndeelu ñëw sujjóot sëñ ba nuyu ko ci diine gi, saaga ndey ya, kafe gu tàng gaa kii ba mburu ma boo ko yëyee rek loolu neex wax. Kon diine gi, diine lislaam gi, comme yéen Sénégal gi ni ngeen ko tracé ak ni ngeen jëlee famille yi teg ko, du noonu. Da ngeen a juum, da ngeen a juum. Joomu do nekkul ni Yàlla yónniwuñu ci doomu sëñ Touba ñu ne doomu sëñ Touba lu mu wax rek gongo, déedéet. Doomu Alaaji Malick lu mu wax gongo, doomu Maodo lu mu wax gongo, ay dil la, ay fen la. Ñi leen ko teg ñépp xam nañ ni lii du diine. Dafa am fu ma jëm sama gaay. Wallaahi du diine, wallaahi tallaahi billaahi lazi laa ilaaha du diine. Man seen sëriñ si man maa leen gën a dëggu. Man maa ngi seet sama diggante ak Yàlla. Man lii utuma ci dërëm, utuma ci 15, utuma lu leen ci neex, mais ñiy dëgguwuñ, jubuñ. Seen kaat gàlle yi sant yi na ngeen ñëw, seen fen yi moo doy, ngeen génn taxaw wax ak sénégalais li nekk, ngeen wax ak sénégalais yi dëgg Yàlla gi, ndax yéen a ngi sànk askan wi ci àdduna, ci politique, ci lépp. Yéen a ngi sànk askan wi. Ëhlu Mbàkke, ëhlu si, ëhlu Ñas, wax leen nit ñi dëgg, ngeen xamal nit ñi dëgg, ngeen wax nit ñi dëggantaan ne mbir mi du ci ay famille, mbir mi du ci nekkul ci Maodo, mbir mi nekkul ci Bamba, mbir mi nekkul, mbir mi ca ay mbirum Yàlla la ak yenentam, muy nit ñi tegu ci ak njub, tegu ci siraatal mustaqim, jaamu Yàlla. Ngeen woo nit ñi ci ay ibaadaat comme ni ma leen ko waxoon sànq. Weer yi weer yu màgg la. Mbàkke Mbàkke tey waroon ngi leen dégg njiitu lislaam ñu war a toog tey di soññe ci ayaamu bit yi ma leen wax ji, muy tay jii le 13, le 14, le 15, même bu dul sax weeru koor ngeen koy soññe ci bépp bis ci surtout même bu dul weer yi ñu nekk nii. Mais du ma dégg mukk ngeen wax ci ay ibaadaat. Weeru koor gii nga xam ne mi ngi ñëw, affaire bi mi ngi jóge comme li ma leen wax, ndax diine gi bu fekkente ni da ngeen bëgg a def delluwaay ci diine, du sëñ Touba mooy delluwaay ci diine, du Alaaji Malik mooy delluwaay ci diine, du Baay Ñas mooy delluwaay ci diine. Muhammad sallallahu alayhi wasallam la delluwaay ci diine, Muhammad sallallahu alayhi wasallam la. Ñooñu nag ay mag ñu baax lan, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñu respecté leen, mais nekkul ni ñoom la Yàlla yónni, Yàlla yónniwu leen. Mu nit ki mën nga dund ba dee te xamuloo Sëriñ Touba, du la wàññi dara tus. Barki alquran, mën nga dund ba dee xamuloo Maodo Malick, du la wàññi dara. Mën nga dund ba dee xamuloo Baay Ñas, du la wàññi dara. Li ngay dund ba dee ñëw jéemoo xam alquran ak sunna muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kooku lan lay laaj? Boo nekkee ci bàmmeel ki lay laaj loo xam ci waa ji muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkente ni yow jéemuloon xam ci moom dara, yent saa moo ñu ko jàngal, da nga naan laa adri, man xawma, dama doon dégg nit ñi di wax rek may wax, mais xamoo dara ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mais kenn du la ne nga nekk ci bàmmeel ñu ne la loo xam ci Serigne Touba, wala loo xam ci Alaaji Malik, wala loo xam ci Baye Niass, loo xam ci Niass Kumba Abdallah. Paa yi ñooñu ko jàngal kaat gàlle yi gëm looñu yooyu ba pare naan la ay nit ñi comme ku nekk dangay maanu, ay fen lañ leen jàngal. Ku ko topp alko, ku ko topp sànk, ku ko gëm di xaar ca bàmmeel Serigne Touba doo ko gis, kuy xaar ci bàmmeel Maodo doo ko gis, kuy xaar ci bàmmeel Baye Laay doo ko gis. Barki alquran, taluñu leen, amul tus lu leen fa mënal.
Amul dara xeer lu leen fa mën a lijjanti, ay dóor la. Du samay wax, dellu leen ci alxuraan, dellu leen ci xam-xam. Moo tax bëggoo leen xam-xam, bëggoo leen nit ñi di wax xam-xam, bëggoo leen lu leer. Foofu laay ñëw. Bëggoo leen lu leer, bëggoo leen xam-xam. Léegi nag fi may ñëw mooy man dama nawloo Maamad Rafaay Mbàkke, dama gis muy def ay xutba. Xutbaam yi muy def dafa dàqoo ak li yoonu murid di def, ndax déglu naa ko barki démb mu wax benn hadis muy wax mooy ñal wa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tracé yoon wi, ne yoon wii mooy yoon wu jub, yii mooy ñall yi. Ñall yi mooy lan? Mooy tariixa yi. Comme tey niñ ko ñëwee, Baay Faal bi ñëw ne julleek woor amut, kii ñëw ne aqiiqa sariya, kii ñëw indi yoo xam ni ay feet ci way, kii ñëw indi loo xam ne ay bidaa ci diine ki. Mais lu jub mooy alxuraan ak sunna faqat. Mais loolu Mbàkke dañ la koy nangul, comme yi nga xam ni da koy wax mu doon hadisu yentu saasam wa rabbil kaaba billaahi wallaahi tallaahi, ku ko dégg moom da ngay xam ne lii nekkul mooy yoonu murit, nekkul mooy yoonu tijaan, ndax li muy jàngale laa ci ay hadis lay ñëw di indi alxuraan sunna. Looloo tax foofu doo ko mën a am loo xam ne da nga ko fay mën a teg. Mais nag wàllu xel tamit bu ñëwee respecté nañ leen trop. Fii dëkk bii dëkk ñëpp la, mooy comme li ma leen koy waxee, am na loo xam ne ay dóor la mbokk ndaw yi. Man waxuma ak sëriñ si, waxuma ak doom yi, mais sama mbokk ndaw yi yéen laay waxal, utiliser leen seen xel ngeen déglu ma. Dafa am ñaar yoo xam ne ci Sénégal ay dóor la. Gis ngeen lii ñu ne leen ay ahlu sunna ak ahlu tasawuf, baat la yoom, baatu dóoraat, dóor la, dóor. Jubluwuñ ci ahlu sunna, ahlu tasawuf, teg leen ci baaraam, utiliser leen seen xel yi. Léegi boo ñëwee léegi ci ahlu tasawuf, nga ñëw ci ahlu sunna, ahlu sunna ay sunna, alquran ak sunna kenn moomu ko. Ay kalan yi ñuy ut wahabis, yéen a jël ay wahabis ngeen tudde ko nit, mais fii kenn taxu fi ne wahabi yun la. Léegi bu fekkee alquran ak sunna, alquran ak sunna nekkul lu nit moom, nekkul benn kuréel mooy ñëw ne kuréelu Ibaadu Rahman, man maay Ibaadu Rahman, man maay ahlu sunna. Déedéet, loolu nekkul lu benn kuréel moom, du kuréelu murit moo ko moom, du kuréelu salafis moo ko moom, du kuréelu tijaan moo ko moom, du kenn moo ko moom. Alquran ak sunna mooy alquran ak sunna, jeex na. Xoolal sa bopp ci alquran ak sunna mooy lan. Li ngay dund ci diine mooy da nga koy jëlee ci alquran, li ngay dund ci diine da nga koy jëlee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Affaire bi nag foofu lañ koy nattee. Kon baatu tasawuf sànni leen ma ko fële, baatu affaire sufiyanke dafa am fu may ñëw, ndax dafa am ay fo yoo xam ne kaat gàlle la jóge. Yéen ñiy topp ci yoonu tasawuf dañ leen di fawee, ndax affaire ci kaat gàlle. Léegi kaat gàlle léegi bu ñu nee yoonu tasawuf, keroog dégg naa Bass Abdou Khadre mi ngi wax naan ba wax tasawuf ci biir wax, mais ci biir tasawuf bi mu wax moo ne wegut Alaaji Maalik de, moo ne wegut yeneen kii de, Bàmba la jël teg, te li mu teg noonu Bàmba teg ko moom ci poosam boppam intérêt, ba pare naan ñun waa tasawuf. Ba pare ku ci nekk boo jigéen di dal sa morom. Waa kër Alaaji Maalik wax dëgg Yàlla nañ waxante dëgg, ñoom Alaaji Maalik lañ teg ca kaw, waa kër keneen keneen lañ teg. Mais ay famille ñooy toog, ay gàlle, ay kaat gàlle ñooy toog, ay seeni doom, doomu Alaaji Maalik moo fi gën, doomu Baay Ñas moo fi gën, doomu li. Léegi kaat gàlle ñooy toog pour saraxeñ, pour ñu jaamu leen, pour ñu yàllaal leen, pour ñu ñëw di ñu fowee. Léegi après boo ñëw ñu naan tasawuf naan benn tasawuf duñ benn, du dëgg. Tijaan ak murit seen diggante ak Yàlla du benn. Bu doon benn lan, tijaan bi, murit bi, xaadir bi, laayeen bi, ñëpp benn lañ. Nañ waxante dëgg ngir jëmme Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Fii koor ibaadu yi amuñu problème koor. Fu nu déggee waa Touba wari nan, wallaahi ñu wari. Fu nu déggee waa Tiwaawoon wari nan, ñoom ñu wari. Ibaadu yi amuñu, nañ waxante dëgg. Xam ngeen man waxew ma nag, man mi duñ jóg wataas bi laa pour mu leer. Kenn tënku ma, wallaahi summa wallaahi. Waxuma pour turu kenn, waxew ma pour ay ibaadu, waxew ma pour ay parparloo. Damay wax dëgg, dëgg bi nga xam ne Yàlla moo ko moom. Man amul kenn ku ma tënk, du sëriñu ibaadu woo, du sëriñu Baay Faaloo, du sëriñu Tijaan, du sëriñu kenn tënku ma. Sénégal kenn du fa sama sëriñ. Toog nii ay kii mooy sama sëriñ, toog fii di la bayal loo wax ma dégg kii. Man sëñ Mouhamed Rafaay Mbàkke mi sama sëriñ la, ci comme buy jàngale lu jub, ci comme li muy déglu dama koy déglu. Damay déglu keneen, damay déglu ñoo xam ne ku may wax waxu Yàlla yente paa nga ñëw di ma tegal sa papa Sëriñ Touba wala sa maam. Soo ma koy du ma la déglu. Ku fi toog di ma tegal maam Alaaji Maalik du ma la déglu, di ma tegal say maam. Mais ku ñëw ne ma xaala laaw xaala rasul, kon pour mu leer daal, ku ma ñëw di ma wax xaala laaw xaala rasul damay jël. Loolu kuréel gi ngeen tuddee ay kuréel ibaadu, ci ñoom laa koy dégg, ñoo xam ne kenn toogul di xëcc pour teg seen maam wala teg seen baay wala teg ay pour carte de membre wala teg pour ay daayira wala leneen. Mais da ngay déglu dëgg, mooy déglu comme alquran, Yàlla xaala laaw xaala rasul, jeex na. Kon amul ku ma tënk wala toog ci benn sëriñ wala toog fi benn mbooloo wala ay kalaan demee foofu pour mu leer daal, pour wax ji leer. Mais dafa am wax yoon waxi tàppale la yoon, dama ko dégg, du wax yooyu du kii. Tey su ma déggee tey ab sëriñ, man dama la nawloo, man su ma la déggee Amul ay Mbàkke, amul kii kële, amul kii, ndax dëkk bi li leen di nax mooy ànd jaayante tàggoo jëwante, mooy da ngeen di ànd di jaayante comme kii wax na lii, comme te mi ngi wax lu baax rek nañ nëbb nës nësal wax ji. Mais li tax sëriñ si mën a normal, lu tax nit ñi mën a normal ak ku mu mënta doon, ku génn yoon ñu ñëw tegaat la ci yoon. Ku génn yoon ñu ñëw tegaat la ci yoon ne la li nga def nii du yoon, ndax dëkk bi moomoo leen. Man nag sama classe kii li ma leen wax, ñun ñooy régler Sénégal. Dee leen ñu déglu, ndax man faruma fenn, ab activiste laa, njaaxaanaay laa tëddee. Moo tax fu ma gis loo xam ne du dëgg, fu mu mënta doon, muy kuréelu ibaado, kuréelu tijaan ak murit ak laay, fépp dinaa ñëw teg ko ci table bii ñu càmbaraat wax ji, xool ko. Bu dee ay naxee ki foo dinañ ne sawaay, bu dee Mbàkke la ñu ne la Mbàkke fii moom dangaa juum, bu dee si la ñu ne la si dangaa juum, bu dee Jóob ñu ne la Jóob dangaa juum, bu dee Mendi ñu ne la Mendi dangaa juum. Ñun fii lañ taxawee. Mais comme exemple yi ma dégg, yi nga xam dama koo dégg ay exemple, wax dëgg Yàlla du exemple ñaar dërëm, exemple yu doy waar yoo xam dama ko dégg, yoo xam dama rus sax. Nit ki na nga jàngale xaala laahu xaala rasul. Léegi Sénégal muy dëkk boo xam ni mën nañ accepter ñëpp ba mu des dëgg. Cheikh Omar Diagne, maa ngi dégg sànq booy bi di def ay kii, yéen ci lan ngeen contrôler Cheikh Omar Diagne tamit ngeen xool ci lan, ci baat yoo xam dafay ñëw di ko wax loo xam ne lii day nekk dëgg. Man faruma fenn. Cheikh Omar Diagne bis bu ma déggee mu toq sama nopp fii mu wax waxi tappale wa rabbil kaaba, man Medoune Diop watawaasa bi laaqi jarumaa bëgg, man jarumaa toog di kii. Cheikh Omar Diagne su ma déggoon mu wax waxi tappale, billaahi wallaahi wa tallaahi, ma duut ko baaraam fii ma wax ak moom. Su duggoon ci ay tappale, yàgg naa fi tagg nit man, nit yoo xam danoo nekk ci dëgg ma tagg leen, suba ñu ñëw def loo xam ne du dëgg, ma ne leen seen lii c'est pas vrai, ndax dëkk bi dëgg moo koy defar. Nit ki nekkoon ne da ngay ñëw di wane ay kii, mais dëggu laa gis si moom. Dama gis si moom muy wax ay wax yoo xam ni li muy wax dëgg la, tegu te li ngeen koy tuumaalee wala li ko kii tegoo leen ko fenn, du benn dëgg. Muy Sénégal comme li ñuy wax Sénégal daal, Yàlla nee na, Yonent bi salaa salaam nee na, dëgg mënuñu la tolérer, mënuñu la accepter. Affaire bi loolu la, ndax dama dégg Raphaël Mbacké comme ni mu waxee foofu dafa juum. Moom li mu war a wax mooy Sénégal tariixa yi Yàlla kase moo fi nekk, Yàlla kottu lan war a jaamu. Comme moom li muy jàngale, comme moom li ma dégg ci xutbaa mi ko, Yàlla kase lan war a jaamu. Serigne Touba du Yàlla, Alaaji Maalik du Yàlla, wërsëg xéewal ci loxoy Yàlla la war a nekk, Yàlla lan war a sant. Képp koo xam ni yaa ngi waat ci keneen ko du Yàlla, bokkaale la. Dem ci xabru di ziyaar ay bàmmeel ak ay toog naan ko yaa Seex diw may ma ko, bokkaale la. Ay toog di yaakaar nit àdduna ak alaaxira, bokkaale la. Du samay wax, du waxu kenn, alquran la, sunna la. Lii may alquran, li mooy sunna, wax yonent bi salaa salaam la. Lii maama saasa moo ko. Képp koo xam ne mu ne waat bokkaale la, fii boo taxawee ne waat bokkaale la, ñu ne la yow ibaado la. Nañ xoolaat affaire yi, nañ tegaat affaire yi ci table bi. Mbokk sénégalais, ngeen xool ndax jëmmi ñan yéen li ngeen mënta xajoo mooy dëgg Yàlla gi ngeen mënta xajoo. Li ngeen mënta xajoo mooy alquran ak sunna. Mais dégg leen ay nit yi fi toog wax wax yu bon yu ñaaw. Serigne Touba moo bind Yàlla, Serigne bi Yàlla la, Malick kii sunna Abu Daawud ak kii duñ dara, ay wanagu Yàlla, ay tudd yu ñaaw, sariya du dara. Loolu amul benn nitu tarixa. Dégguma Mouhamad Rafael Mbacke wax ci, dégguma beneen sëriñ wax ci, dégguma benn nitu tarixa bu jóg di ko jooy wala benn. Nañ waxante dëgg. Mais buñ demee ba jóg di jooy mooy alquran ak sunna mooy déranger. Nañ waxante li fi nekk. Xam ngeen comme dama dégg ci Rafael Mbacke comme li mu wax, mu ne kii xam naa ko moytul lu yàgg la quoi, man yaakaar naa ne du léegi. Comme li mu wax ne comme ibaadu yi mënuñu xajoog nit, bëgg a takfiir ñëpp, bëgg a kii ñëpp. Mbàkke, loolu tegaat ci baaraam. Loolu damaa bëgg Mbàkke nga teg ci, nga tegaat ci baaraam bu baax. Comme boo nee kuréel sàngam mënuñu teg baaraam, mais da ngay indi détail. Mënuñu teg baaraam, dañuy yéefarloo nit ñi. Ci lan lan yéefarloo nit ñi? Ndax danoo nit ñëw tëb taxaw ne diw sàngam yéefar la? Déedéet, nañ waxante dëgg. Yëf jëfi yéefar moo fi am, surtout ci yoonu murit. Jëfi yéefar surtout ci yoonu murit, jëf waxi yéefar, weddi Yàlla dëgg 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 wallaahi. Mais nees la mën a toogee sëriñ bi moo bind Yàlla? Nees la mën a toogee Sëriñ Touba moo gën Yàlla? Nees la mën a toogee kii garaam bu ba mu sol mooy ba mu nekkee waaye Yàlla dafa torox, waaye Sëriñ Touba dafa kii Mbàkke.
Mais am na yoo xam ne l'islam, alquran ci boppam dañ ko war a jàngale, muy diine, muy alquran, muy pas-pas bu bon la. Comme taxaw fii Serigne Bamba Yàlla la ak moo bind Yàlla ak moo gën Yàlla ak moo kii, mais loolu ku ko jàngale tuddul tur, ñëw di wax tawhid, di wax li nga xam ne njàngale yenn saa la. Loolu yaakaar naa ne bu dee da ngay yedd yéen sëriñ si yëpp, man bu ngeen di yedd bu leen dal ay ibaam, yéen li ngeen war a dal mooy seen kër yi. Ñàkk a julli benn ku ci dee, ñàkk ab jullit boo xam ne julli jot, lii wax du sama wax de, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mën maa takfir nit ñi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu wax ni yéefar lañ bu fekkee kii du julli ku mel nii. Dafa am ñaari façon. Comme tey ki nga xamante ni si julli jot na, ki nga xam ne moom dafa gëm ni pas-pasam mooy warul julli, moom julli waru ko, nee na kooku yéefar la. Waxi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pas sama wax. Léegi ku ko firi léegi ci dëkk bii Sénégal ñu ne la da ngay dingat, dangaa dingat Baye Fall, dangaa dingat Serigne Touba, mais dëgg Yàlla gi lu tax ba dee su ko wax? Loolooy takfiir nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku dul julli, ku dul julli ba pare gëmul julli, waxuñu sa dafa buñ jaawale. Dafa am ñoo xam ni duñu julli mais dañoo sàggan. Ñooñu ay jullit lañ, ñi nga xam ni xam na ne julli war na leen, xam ne dana war a julli, mais ay tayyeel jàpp leen, tey ñu julli, suba duñ julli, ginnaaw suba ñu sonn kii, mais gëm nañ ni ay jullit lañ, gëm nañ ni julli war na leen, mais jullit ci sàggan lañ. Mais ku am pas-pas nga gëm ni waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii ci Sénégal kenn du ko wax, nga gëm ni yow julli waru la, julli daf laa wàcc, kooku yéefar nga, lislaam moo ko wax. Léegi nga dellu ci sa maam Sëñ Tuubaa mu wax ko moom it. Kon problème bi fan la nekk? Nit yi toog fii tamit di woote woo Yàlla yi, mais loolu Yàlla kenn la. Te tamit bu ñu waxantee dëgg dëgg dëgg, barki Alxuraan, man de dégguma ci benn sëriñu ibaadu yi ngeen wax, da ngeen yàpp ibaadu yi rek. Benn sëriñu ibaadu ma dégg muy wax bay tudd ay tur Sëñ Tuubaa wala di tudd tur Alaaji Maalik wala di wax comme ay di tudd ay tur nii. Mais l'islam gi yéen mooy gaaruwaale. Qul wallaahu ahad, comme ni ma ko waxee, képp ku tafsir sóoratul Ixlaas mi ngi leen di gaaruwaale. Mbàkke, problème bi foofu la nekk. Kon nga xoolaat wax ji bu baax a baax, ndax say message maanaam man dama lay takk naan dee leen déglu Mouhamed Raphaël Mbàkke, dee leen kii affaire yooyu, mais su ma déggee ci sama ay njuumte yoo xam ne nit ñi mën nañ ko dégg sànko ci, maanaam dama koy wax. Te tamit comme tubéy ju gàtt, man mës naa dégg tamit nga wax wax joo xam ne xam naa ni wax ju yàgg la. Comme tubéy ju gàtt mës naa dégg nga ci ngay toog di ko kii noonu, comme wàllu sunnaal tubéy ñëw di ko kii, te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle, nekkul aar. Mais sunnaal tubéy boobu ngeen doon dal noonu, man damaa gis Umaro mi bokk ci seen kër gi, moom day sunnaal. Umaro sol na tubéyu jigéen, jiinu jigéen, mu xaraam, mu doon yëre góor jigéen, boole kook mu gàttal ko, mais dégguma kenn ku ci wax. Wally Seck dégguma mukk ngeen wax ci sunnaalam bi. Léegi sikkim léegi garaawatul ndax luk la, mais sikkim ba mu nekkee luk ci Sénégal, ndax léegi luk la, ay sikkim, ay tubéy ju jigéen, ba ci góor jigéen ñi sax léegi dañuy sol tubéy jigéen, tubéy bu gàtt. Mais Sénégal kañ la tubéy bu gàtt ñaaw? Mooy ba mu nekkee diine. Tubéy bu gàtt ba mu nekkee ku sol tubéy bu gàtt ñu ne la lan moo tax nga sol tubéy bu gàtt, nga ne damay roy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ku ci yor sikkim ñu ne la lu tax nga bàyyi sa sikkim, nga ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boobu ñàng na, boobu dana doon bëti ñaaw. Tey Sénégal sol fa tubéy bu gàtt ñaawatul Mbàkke, ndax Wally Seck day sol day cëkkal. Lan la daf ko roy ci Dolce et Gabbana. Umaro day cëkkal, te cëkkal sol yëre jigéen boo xam ni maanaam luk la. Mais Sénégal xoolaat leen dëgg-dëgg, yéen seytaane ngeen di jaamu wala Yàlla ngeen di jaamu? Lu seytaane def daal rafet na. Tubéy bu gàtt bu seytaane bi rafet na, mais tubéy bu gàtt bi ba mu nekkee ci sunnaal ko ngir roy Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal rafetul. Nañu xoolaat suñu pas-pas, ngeen xool dëgg-dëgg mbir mi lan la. Affaire bi affaire tarixa yi, nañ waxante dëgg, li fi nekk lan la. Kat gàlle yi comme ni ma ko waxee fii dañ ñoo takk jaam. Man su ma demee ba yeewu laax, wallaahi bay dund sama diine, bay toog sax naan ay ayaamul bit, bay toog di woor ay wooru sunna, donte maa ngi ko kiiwuma ci noonu sax ay woor yu bari, koor gi laay ëpp lu may woor, mais exemple moo du wax ah ba toog di xalaat Yàlla wala di xalaat ay allaaxira ay bàmmeel, wallaahi ibaadu yi la, ci ñoom laa ko xamee, ndax ñoom ñoo lay jàngal firi la tafsir Quran. Mais fële lan ma doon jàngal? Comme exemple yoonu murit, man li ma doon jàngal ci kii mooy alxuraan kenn waru ko firi, Sëriñ Tuubaa moo ko war a firi. Lii lan ma doon jàngal ay tafsir Quran ba bokk ci ba pare sëriñ Yakaya ñoom ñooy tafsir Quran. Ay taalibe da nga war a mel ni gumba, mooy da nga war a gumba, da nga war a tëx, da nga war a lu calculer. Taalibe waroo calculer, calculer day yàq taalibe. Ab taalibe da ngay mel ni sëñ bi mooy mel ni njàccaar, yow nga nekk gumba, nga jox sëñ bi yat bi, sëñ bi fu mu la jëmee nga kii, muy laaj addiya bay looy tool, du jàngale, du lenn ci diine.
Mais nag man fan laa déggee tey, ma dégg tey ñu naan ma qaala laahu qaala rasul an Abi Hurayrata, lii xaraam na, lii dagan na. Man ci ibaar yi laa ko déggee, mais du ci seen sëriñ si. Ci ñoom laa ko déggee comme loo xam ne wallaahi ma dem ba xam ni su ma demee ba yeewu laa ba xam ni man dama doon, man dañ ma takkoon jaam képp otaas, sëriñ si jàppoon ma takk ma jaam may bay tool. Mais ba ma demee ba dégg ni mo nekk tuyaaba, li ma gëmoon sëñ Tuubaa moo ko yor. Mais mo nekk tuyaaba, ba ma demee ba dégg ni mo nekk tuyaaba kat ndekete yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam amu ko. Loolu ak yeete la gun yee doomu aadama buñ lay yee ubbi sama xel. Ndax ku nu indil xissa yent Yàlla noox, lan moo tax du ma dégg mukk ngeen wax xayaat saxaaba? Sénégal ñaata saxaaba lañ am? Yéen nee ngeen kër tarixa yi, kër diine yi. Sénégal kenn mënuma ci koo fi taxawoon nga jël territoire nga yor billaahi pour laaj turu saxaaba yi ak saxaaba yi seen dund. Wallaahi koo laaj buñ la waxee Omar, ñu wax la Ousmane, ñu wax la Ali, ñu wax la Abou Bakr, xawma ban saxaaba la la ciy dolli. Koo fukki saxaaba laa nga yoroon teg 1 milliard ne ku fi wax fukki saxaaba ñu fay la. Lu tax doo leen wax xayaatu saxaaba? Ndax xayaatu saxaaba buñ ko nettalee ñu wax dund saxaaba yi, wax seen dund ak tarixa yi li ñuy dund, ay naxee mbaay la, ay naxee mbaay la. Comme takk jaam nii nit ay kii nga dégg Omar ay toog fii pes boppam Omar ay taqi laa yenn yi, mais bëgguñu lu leer, bëgguñu nit ñi jàng, moo tax ñu naan jàng day yàq taalibe. Ci yu baree baree bari yoo xam ni mbokk ndaw yi utiliser seen ngeen déglu ma moo gën ngeen déglu seen sëriñ si. Wallaahi da leen sànk de, wallaahi da leen sànk. Man yërmande laay waxee ak yéen, da leen nax, da leen di foowe, jàngi leen. Waaw, mburu mu tàng de baax na ci man. Khalifa Babacar Mbaye, yaa ngi may sànni xeer waaye baax naa la. Ndeysaan. Non, li ñu wax comme li may wax nii wallaahi dëgg la. Bu ngeen xoolee daal kaat gàlle yi daal comme daal yi nga xam si moom ñu ngi leen ko fi indil mooy bëgguñu nit ko am xam-xam, mais nañ jàngal nit ñi diine. Man du question ñun danoo ñëw fii kenn amu dégguma fi kenn ku toog di manque respect Alaaji Maalik wala Cheikh Amadou Bamba comme yow la seen wax la. Manque respect sëñ Bamba balaa nga ko dégg rek ci suñu dëkk bii Sénégal mooy lan? Mooy nit ki seen intérêt ñiy dund loo xam ne sëñ Tuubaa fekkee wut kii wut. Mais wax dëgg Yàlla buñ demee tey Sénégal am ngeen problème, ñu dem di am problème julli. Julli ñu mën ko tax nga mën a toog di wax, boo waxee ci julli li ci yet saasam wax ñu fàqu yat dóor la, ñu ne la mi ngi jaar ci tur sëñ Tuubaa. Loolu tooñ sëñ Tuubaa la, barke Yàlla génne leen ko ci. Wax dëgg fa Yàlla sëñ Tuubaa indiwu fi ñàkk a julli. Man gisuma fu mu ko bindee, gisuma fu mu ko fekkee, xamuñu. Mais yi ngay dégg yëpp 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 yi ngay dégg ni ci ginnaaw sëñ Tuubaa. Léegi bu fekkee dañu xaw a am delluwaay ci sëñ Tuubaa, ñu indil la benn bind ne la moom moo bind ne ku dul julli yéefar la. Mais kon koo leen yàq, ban problème moo am? Ñan ngeen di liggéeyal? Ay franc-maçon ñoo leen fay, wala ay Dajjaal ñoo leen fay, wala ñan ngeen di liggéeyal? Wan diine ngeen yor, lan ngeen di xeex? Dara normal ci dëkk bi, dara. Histoire Sénégal ñi ma ko bind ci loo xam ne yu ñàkk fayda yoo xam ne doo mën a comprendre, yoo xam du dara. Barke Alxuraan. Cheikh Oumar Diagne mii ni ngeen ko fàttee ndax yëpp fi nit la, ndax nit mooy kat gàlle da leen di fawee, da leen di manipuler, ñu respecté wuñ leen, respecté wu barke Alxuraan, joxuñu leen cër, wallaahi joxuñu leen cër. Ndax problème bi nañ waxante dëgg, Cheikh Oumar Diagne li ñu ko indilee problème du benn problème. Mais lii foo ko nettali ci àdduna dem ne yéen seen juge Sénégal yi, man xaw ma yéen yan xeetu man bu ma doon juge ba ngeen ñëwee di àtte waa Xidmatul Xadim, buñ ñëwee kii laay njëkk a jàpp ne ko ràpp ci kasa ba, kii xale Fall Fall Mbawar Bass Abdou Khadre ne ko ràpp ca kasa ba, barki alxuraanu karim. Ñoom ñëpp ci suuf la nekk di fooyee doomu aadama yi. Mais wax dëgg fa Yàlla buñ toogee ci Sénégal dëkk bi normal, bàyyi leen tooñ gi ngeen di tooñ Omar Diagne, Cheikh Omar Diagne tamit. Yéen fen yi nit ñi leen ko seetaan, billaahi du dara. Mais ay Cheikh Omar Diagne ñëw dipp fa jàppal Omar Diagne, bàyyi Omar Diagne benn wax bu gàtt, wax bu gàtt boo xam ne ñu wax ngeen digg fi ay waxi yéefar. Kii taxaw Sëriñ Bamba moo bind Yàlla ci bind xalaqtu, mettiwu leen, mettiwul Bass Abdou Khadre, mettiwul Muntaxa, mettiwul kenn ci yéen ñëpp, amul kenn comme ci mett. Kii moo toog, kii Yàlla la, kii Yàlla la buy nduru nit, kii wàcc na Yàlla, wanago Yàlla, mettiwu leen. Doomu kii bi wax ko, amul lu leen metti lu dul ngeen topp Omar, Cheikh Omar Diagne boobu ba léegi di ko wan comme ay dëmm. Ci lan? Ci jamonoy koor gi tubaab bi. Mais xool leen yii yéen ñu xellu taalibe yi, xàcc leen xam ne seen ñii dul ay nit, baaxuñu. Barke Yàlla dañu wante dëgg, yéen dëkk merde la. Ba ci Mouhamad Rafaay Mbacké dafa war a wax sax si yu mel nii, maanaam yii bu amee Kenn si njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëw jël engagement taxaw ne leen yii ay fen la, ne leen yii doo leen yàq sunu der, ñëw xeexal Sëñ Tuubaa nag. Mais man njariñ gi ma amal Sëñ Tuubaa, benn njabootam gisuma ni ñu amal ko ko, ndax yéen seen yi ay fen la. Ay Cheikh Omar Diagne topp ko fi ŋànk ko, ngeen foog ni ñun daana ko, ñun duñ ay juge, amuñu police, amuñu fun àttee, mais sunu làmmiñ ñi ngeeg moom, te làmmiñ wi dinañ yee askan wi ba askan wi yeew, ba nga xam ni buñ demee ba yeew ba xam yéenay ñan, yat la ñuy fekk fàq fekk leen foofu noq leen. Ndax doo leen ay nit yu baax, nit yu yées ngeen, ay xaj yu bon yoo xam ne wallaahi ay bëy yu muuru muuru bëy xaw ma ay lan ngeen. Kon ay nit ay Cheikh Omar Diagne, ay keram Bas wax na ci, keneen wax na ci, waa Xidmatul Xadim wax na ci, ay sëriñ ñoo xam ne nee nañ tey ñoo ŋànk yoonu murit, nekkal Sëriñ Touba. Amut seen combat bi gën a rëy, seen combat mooy Cheikh Omar Diagne boobu ba léegi di ko jëfal comme dëm. Lan la leen def? Dañu wante dëgg ci lan? Ci benn kàddu Cheikh Omar Diagne toog wax. Waaw, même bu juumoon nag, bu waxoon sax wax boo sax mu juum. Yéen kan ngeen? Yéen respecté woo leen Yàlla, respecté woo leen yent bi sallallahu alayhi wasallam, respecté woo leen benn nit, nitu lislaam. Lislaam yitteelu leen, bokkaale moo leen yitteel, fen tappale ci dëkk bi, seen yii du dem.